Soxna ci BGTV, maa ngi leen di nuyu, di leen wax nag seen sista Amy Niang ngeen amaat fii tey. Nag dama ñëw kër naanaan koo xamante ni kenn dootu ko présenté si àdduna, man duma wax si Sénégal, mi papa Ousmane Seck. Nee naa ko Faramaare bu mag bi, ah, di bàyyi si Mbandiaye, di bàyyi si Waly, di bàyyi si Bambali, rakku magu papa Keba, magu rakku papa Thione ak papa Mapenda. Moom laa toggal nii, ñoo seetsi ko. Ah, papa Ousmane, ziar naa la.
Doom Ami Niang, maa ngi lay delloo ziar, di ziar sa caméraman bi nga àndal, Wagaan. Donc di ziare aussi internautes yi nga xam ne ñooy suivre Bour Gueweul TV, maanaam BG TV. Donc di am contentement lool bi ma la gisee tey nga ñëw dekk ma sa micro bi, fas yéene ma laaj ay mbir daal, waaw.
Nee naa ko dama seet si tey sama papa, damaa kontaan, koo xamante ne dama ko yàgg suivre, mu yàq yàq sama ay nelaw, ñu may bu max ndax moom di ma def lu ne, ndax moom ma bëgg loolu, mu reconnaître loolu. Papa, duñ la téye te comme question yi du bëri, mais mun nga wax rek ñu ñuy seetaan rek tuuti rek nga présenté wax tuuti si jaar-jaar yi.
Man de xanaa su ma fi nekkee naan ay maay Ousmane Seck ak maay Rakki Coon ak Mapenda ak Assane Ndiaye ak.
Parcours musical bi.
Waaw, dama naan rek maay bàyyi Waly, di bàyyi Mandiaye ak Bombali ak Cheikh Bamba ak Seydina Mouhamed, macha Allah, ak xale yi, di bàyyi Ami Ñang, góoru Sofia. Waaw, ndeysaan, waaw, di comme rek ñun ñu ngi bokk ci famille Faramareen, ñu xam ñu ci wàllu musique, way ak yooyu. Donc ci la ñu juddu, ci la ñu màgg, ci la ñu jur ay doom, macha Allah, ba ñoom it ñu bëgg ñëw fekk si ñu ci liggéey bi. Donc Ousmane Seck di njiitu Ousband, waaw.
Papa, loolu la ñu wax, nee naa doo mun a toog naan maay diw, maay diw ñëpp, mais loolu c'est normal rek pour ñu ñuy seetaan. Mais papa, dañu gis yow jógoo rek comme def xale yi tey rek way, yow da nga jaar fu bëri. Papa, mun nga ñu ci wax tuuti rek.
Fi ma njëkk a jaar mooy Wareef bu nekk Pikine Xurunaar, kër ñoom Jimi Mbay, orchestre Paate Mbay la woon, rakk Jimi. Ma jóge fa jaar ci Fatou Géwël, def fa 5 at wala 6, jóge fa ñaar ñëw ci Mapenda, def fa 5 at, jóge fa dem ci Coon, def fa 11 at. Aw ay cassette yu bare bare bari, ànd naa ak ma jooju ñi ngi ñaari produit yi mu def yëpp maa ko aw. Ñaari produit Fatou Géwël yi nga xam ni moo ko lancé it maa ko aw. Ndeye Marie Ndiaye, premier produit maa ko aw. Mapenda Seck, Almaami Moto Fall, ay Jamilu maa ko aw. Les filles branchées, seen ñaari produit Absa ak Tuuti maa ko aw. Pape Djibi Ba bi mu way intégration africaine mooy suñu njariñ maa ko aw. Asmalik Ndiaye bu Moustarchidine aw naa ko. Bari na, bari na, wax dëgg Yàlla su ma koy lim. Cheikh Tidiane Tall, ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm, moom it lépp lu mu daan enregistré yu bari man mi maa ko aw. Waaw, bari na ay produits yoo xam ni Coon aw naa ko traditionnel. Maanaam su may lim sax damay fàtte parce que xaw na yàgg, parce que loolu moo def sama apprentissage quoi. Waaw, donc j'ai pas regretté nag vraiment.
Papa, wax nga ko léegi ci ay wax, nee nga traditionnel. Man papa, traditionnel dama ni sa fort la. Nee naa la moom mun naa ne kenn dàkkalu ko fii. Papa, lan mooy secret bi?
Moom laa njëkk a def, maanaam loolu ñu naan mbapat traditionnel. Man maa ngi njëkkee ci ay bongo, sabar.
Papa, def nga bongo?
Si, damay jouer bongo, am naa bongo fii sax, damay jouer bongo. Man samay morceaux yu ci bëri man maa koy njëkk a jouer ci bongo, après yóbbu ko ci arrangeur mu arrangé ko, wala ma arrangé sama bopp. Loolu yëpp dafa bokk ci apprentissage bi. Bon, rëccu ma ko daal vraiment.
Papa, mun naa la laaj tam foo njëkkee, ci album wala ci single?
Single léegi la xew. Sama morceau bi njëkkee avant, après bi ñu ma découvrir ci Fatou Guewel, morceau bi ma njëkk a composé def ko ci album mu génn, mi ngi génne ci albumu Mapenda bi muy way tourisme Sénégal.
Ak dem naa Medina Baye bi mu way Baye Niass, ci laa way morceau bu ñuy wax Ale Baba. Jamono boobu ndes Yàlla ndeysaan, ndem si Yàlla Gilles Junior ak Boubs ñi ngi def sàppa déggi ndaat saay boobu. Yow xam naa ne boobu xale nga lool. Ndeysaan, ñi ma njëkk a lancé Boubs boobu bu DJ Boubacar Diallo mi ak ndem si Yàlla Gilles Junior, ñoom la. Mooy sama premier cassette bu ma composé, boole ko sama premier morceau bu ma composé, boole ko ci album. Ba pen da doon génnee album, boole ko ci, mu cartonné vraiment. Mën naa ni sax morceau boobu moo jaay cassette bi. Waaye vraiment Mapenda tamit, bi ma jaaree ci moom, bi ma ñëwee way am morceau boobu Ale Baba rek, daf ma ni morceau bi du morceau xale. Macha Allah, moom it ñu def ci duo, mu cartonné daal vraiment, macha Allah, waaw.
Papa, mun naa limal ndax man sa doom laa, dama lay suivre. Ah, droit de l'homme, ñeeñoo, ah, ak docteur, ah, papa bëri, ah, macha Allah, bëri na. Yóbbal, ah, ak Magalu Touba, ak bi ñuy changé bi nga naan xale yi léegi dañuy changé seen tur yi. Galeñ, ah, macha Allah. Papa, yaa ngi si ñaata album fu mu nekk nii?
Maa ngi ci cinq suma jumul. Samay album taxu koo bari parce que ni may génnee produit la quoi, parce que su ma génnee, balaa maa génnewaat, damay xool bu baax, jël sama temps, parce que ñun amuñu droit pour di def n'importe quoi. Coon dafa wax ni way bu terewul, diglewul, yëgul, xawma yeetewul, tuddatul way, ay naxaate la. Kon nag ñun album bu ñuy génn dinañ ko traité, togg ko ba mu ñor, te loolu il te faut du temps, parce que nit ñi boo doon toppee moom, chaque 6 mois sax nga génnee. Bon, te loolu boo bëggee, fekkee da nga bëgg a def carrière, da nga ciy bàyyi xel bu baax.
Papa, namm nañ ko, yaa ngi ci album wala?
Waaw, album depuis.
Ndax toogaay bi, papa, yàgg na.
Non, du toogaay sax. Xam nga aussi damaa am doom muy way, muy Mandiaye. Bon, ma doon ko waajal, di ko former, te bëgguma woon aussi bokk ak moom marché bi. Il fallait que ma impose ko, pousse ko moom tamit. Waaw, ba mu toog. Xam naa toog sax day jafe, waaye mu positionné.
Day toog sax, macha Allah.
Waaw, parce que avec le temps loolu lépp Yàlla nañ ko fekketal ko. Donc il fallait que ma retiré wu tuuti, di ko coacher, di ko wan, di ko teg ci yoon, parce que famille la boo xam ne macha Allah, sëñ ne sëñ Bamba ma nga Amérique ak Seydina Mohamed, te ñoom ñëpp macha Allah dañ ko am ci seen deret.
Ñoom tam dañuy waay.
Dañuy jouer en même temps instrument. Donc ñooñu dama leen a nëbb, waaye yow say frère lañ quoi. Incha Allah.
Maa ngi leen di nuyu de passage, sama frère yooyu.
Incha Allah dinañ leen découvrir.
Non, dama leen di damay xaar sax ñu ñëw, ma ñëw seet si leen, papa.
Noonu ngay def. Bu soobee Yàlla, boo ñëwee dinaa leen xamal ni yow seen jigéen nga, te yéen a bokk milieu bi, donc day yomb ci ñoom, yomb it ci yow, du mës a jafe ci yow ndax sama doom nga.
Dara jafewu ma, papa, billaay wallaay taalaay. Mais papa, mun nañu wax sama papa lu tax moom bokkul ci benn label?
Man nag quelque part label moom pour mu bokk ci day difficile, ndax je veux être indépendant, bien que bokk na ci li ma gën a téye tuuti, mais dama bëgg a moom sama bopp, parce que fi ma jaar ci apprentissage dafa yàgg. Dama yàgg ci ginnaaw ay star, star bu mel ni Thione Seck, star bu mel ni Fatou Guewel, star bu mel ni Mapenda Seck, Ndeye Marie Ndiaye Gawlo, ay Majooju Ñing.
Ñooñu icône lañu.
Te si te xam nga ñooñu doo def ci ñoom benn at, 2 at, ay at ngay topp seen ginnaaw, ñuy way ngay aw. Donc loolu su ma ci boolewaat demaat dugaat ci label, te label la plupart artistes yi dañuy bari lool, te munoo def ñëpp seen promotion, munoo satisfaire ñëpp, buuxante ba dana metti, te yaa ma gën a xam. Te comme ñun daal mën nañoo puusal suñu bopp daal. Bu ñu gisee nag label boo xam ne nag proposé nañ loo xam ni c'est abordable, non, loolu moom duñ ko bañ.
Papa, may ñëw sa relation ak artistes yi. Gis naa la, papa, ku la woo da nga koy wujji koro rek de passage. Ak Tarba Mbaye bi dañ tase Grand Théâtre.
Tarba sama doom la, papa mooy sama mag di sama xarit. Wax naa ko barki démb, dañoo daje fii ci Brioche Dorée, mu di ma gërëm, ma ne ko bu ma gërëm, man ko li ma def daf ma ko pour Tarba, yow mi yaa tax ma def ko.
Ndax maa la mës a topp foo mës di jàng di tant, muy taw, muy màggalu Tuuba wala gàmmu Tiwaawan wala fu mu mën a doon, bu ma nee cëpp damay laaj fan la Moustapha Mbaye di jànge. Ma bëgg la lool ndax li ngay tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ko. Dem na ba bu jàngam yi nekkoon ci ñaari tali, fu mu koy defee sama carte, fu ma nekk dina ko indi. Boobu Tarba lu tuuti la, donc relation bi lu yàgg la. Tarba it ñëw nekk xale bu baax bu mën a joxe cër.
Yeneen artistes itam, le courant passe bien?
Awma kenn problème, man awma problème, maay no problème. Non, man awma kenn problème. Man ku ma amal problème sax, même mënta ñàkk, may xam ni erreur la, soit ma def ko wala moom mu def ko, mais xam.
Ndax si ay wax damay dégg ñu naan Ousmane Seck mooy artiste bi dana effacé, doo ko dégg yu bokk ci dara. Vraiment loolu moom ba dégg naa lu ma ñu bëri di ko wax.
Waaw, parce que loolu dama koy sant Yàlla. Loolu rek de mooy que ni Yàlla nëbb na samay sikk, nëbbal na ma samay défaut ak sama ëppal ak sama baadoola ak sama lu mu mën a doon. Yàlla sama borom mi nga xam ne mooy borom sutura, suturaal na ma ba nit ñi loolu lañu gis ci man. Kon nag dama koy sante Yàlla. Loolu dina ma yokk jom, dina ma yokkit gën a góorgóorlu. Waaw, loolu rek. Dañoo foog ne buñ nee relation entre artistes rek dafa war a nekk guerre wala waxante lu ñaaw, defante lu ñaaw. Non, gis nga même mbër yi ngay gis ñu def jàkkaarloo face to face, loolu day jaay combat rek. Te loolu kenn ku ci nekk yaay may sa moroom xaalis. Ñun artistes itam noonu la war a demee. Gis nga xoolu asamaan, bët du ci buuxante. Puusal ma ma puusal ma xool asamaan amul. Yàlla moo yor ñëpp, moo bind ñëpp, moo leen di wërsëgal. Te kenn ku ci nekk lii sa wërsëg di nga ko jël bala ngaa faatu. Kon man Yàlla daf ma teel a dimbali ba nga xam ne aw ma kenn problème, aw ma kenn problème. Xëy na damay tooñ, xëy na dañ may tooñ, waaye yëpp ci àdduna la rek, waaw.
Papa, si ay wax dama la dégg nga ne Youssou Ndour ma si idole ba souhaité nga yéen ñaar ngeen def benn featuring, waaw.
Foo ko déggee?
Papa, dégg naa. Papa, loolu yaa ko wax.
Non, xam nga Youssou dafa bokk ci ñi ma gën a respecté ci àdduna. Non seulement waxuma la mën a way gi mu mën a way, mais fulla bi mu am aussi ak personnalité bi ak ambition bi mu am ak liggéeykat bi mu doon ak mën a gis luy avancé loo nit. Parce que autant ku sa doom bëgg a def musique, da ngay reyante ak moom, parce que réputation musicien dafa yàqu woon, alors que moom bi mu ñëwee moderniser na ko, créé na ay emploi, créé na ay xippi, déggoon nga ko, ah, ay télévision, rajo, journal, di jël ay cadre di liggéey ak ñoom. Xam nga, jël ay rakkam, ay mbokkam, ay xaritam. Xam nga si créé woon na fi deuxième formation sax, Youssou Ndour ak ñoom Manel Diop, ñoom Raan, ñëpp ay Kabou Gueye, ñëpp nekk ci. Te boobu la gën a nekk xale. Donc macha Allah, gis naa ne aussi Wally mel na noonu, ambitieux na, parce que Yàlla bu lay jox mën na laa jox lu la ëpp fuuf. Loolu ma la jox du pour yow. Yàlla bu joxoon ñëpp kon du ñu xam lan mooy valeur u tekki.
Damay ñëw foofu, sa relation ak sa doom, mun nga ñu ci wax tuuti, parce que gis nañ la nga way ko fa si benn single.
Relation ak doom kay, loolu la. Xam nga Wally, man li ma way histoire la, histoire vraie. Fii laa tëdd fii, ma penda woo ma ni ma Wally dafa bëgg ñu gunge ko, day dem Marème ay vers 1 heure du matin. Maa doon waaj a fay sama portable pour tëdd. Mu ne ma Wally dafa bëgg ñu gunge ko. Ma ne ko ah, man penda, man loolu da ngeen ma ko waroon teel a wax. Solo utuma benn yére. Mu ne ma non, loolu du problème mu yére, dañuy dem léegi ci kanam, ñun daanaka sax feeñuñu, dañuy dem rek gunge ko. Xam nga, ma toog xalaat, ma ne ah, Wally suñu doom la, ñun mosuñu dem Marème. Donc moom bu demee ba xelam nekk ci mu dem Marème ànd ak ay papam, loolu c'est une très bonne chose. Man ko maa ngi ñëw, loolu laa way. Wally nekk fierté pour toute la famille.
Parce que xam nga mi ngi góorgóorlu. Bon, mi ngi jël na drapeau Faramareen, mi ngi koy yéegal ci kaw. Bon, ak lu ñu mën a xew nag, wax dëgg Yàlla, xale la te mi ngi góorgóorlu. Donc relation yu baax rek laa mën a am. Xam nga kuy am relation yu baax ay jàmbur kay, sa doom jaratu la wax.
Mandiaye papa te mu nga ñu ci wax tuuti.
Mandiaye aussi doom la di, xam nga Mandiaye aussi doom la. Mandiaye itam nee naa.
Yaa ngi jàpp ci musique bi daal.
Nee naa ko, ah bien sûr, Mandiaye nee naa ko Wally seen mag la, yéen ñëpp moo leen mag, te xam naa ni yéen ñëpp moom ngeen di xool, kon na ngeen ko jox cëram moom it, ndax ñun coon ñun ñëpp dañoo jaar ci ginnaawam.
Papa, foofu laay ñëw. Fan yii dama doon dégg ay coow, ñu ne Wally ak Mandiaye, le courant ne passe pas. Mun nga ñu ci leeral tuuti rek?
Sori, xam nga lu tax? Man gis naa coon tontu ci benn vidéo ni Wally ak Mandiaye amuñu problème. Mu ne yéen ñii di ngeen def lu baax, mais dafa am fu ngeen koy yàqe, ndax ni ngeen di defaree noonu ngeen di yàqe.
Mais papa, man su ma ñëwee toog fii sa kër gi, dama lay laaj muy leer pour ñi ñuy seetaan, parce que man yow sama papa.
Non, xam nga man suñu mag daf ci tontu. Man la man Mandiaye keroog dañoo toog, man ko dégg naa yow ak Wally lan, mu ne ma xoolal vidéo bi wan moom moo ma wan sax li coon tontu. Man ko effectivement, man ko yow Wally sa mag la, man ko Wally même bu la doon tooñ yow, man ko sa mag la. Te mën ngaa mag sa baay, mag sa yaay, mag sa nijaay, mais sa mag mënoo koo mag. Man ko Wally même bu la wanee ginnaaw na nga ko topp parce que sa mag la. Gis nga ñun, man ko dañoo topp Thione Seck ba àdduna bépp xam ko. Waaw, mais loolu mooy loolu après ngay xam lan mooy njariñu topp ki la war a ki nga war a topp. Ku toppewul kenn du la topp. Loolu olof yi ko wax na, du samay wax. Waaw, kon entre Wally et puis famille sax parfois dañuy am problème. Yow sa problème famille man xaw ma ko, ndax yaay laaj, man maay tontu. Waagaan mi même chose, keneen ak keneen, mais le linge sale se lave en famille, mais pas devant les médias wala yooyu, c'est pas bien. Oui.
Papa, gis nañ tam koro ba Assane Ndiaye wootee, ngeen def geste boo xamante ne macha Allah ñëpp a ko rafetlu. Tey jii yéen a ngi xalaat Faramareen benn jour ngeen génne album, yéen ñëpp ak doom yeeg ñëpp way si.
Keroog ñu bëri jooy nañ, le monde entier nag, te pourtant ñun jubluñ ci loolu. Assane Ndiaye dafa nekk mag mu yaru.
Sama papa jooju maa ngi ko nuyu de passage.
Fa nekk mag mu yaru, mën a way, am talent, te mooy déggoo ko ci dara. Liggéeyam këram, mu jël coon nag def ko comme papa. Bañ na ko ba ñu coon di waye lay waye, ni coon di solo lay solo presque, xam nga ni muy waxee sax lay waxee, xam nga. Donc mbëggeel mënta weesu lool. Seytaane amoon seen diggante, ñu toog ay at yu bari ba gis nga bi ko Yàlla jeexalee, jeex na. Ku ci doon wax lu ñaaw wala ñu doon jëm fi mu ne yaa ciy des, ndax ay nit bu ñu nekkee te mënuñoo bàyyante, booy wax rek waxal loo xam ni kenn du la yóbbu, parce que ñu mënta bàyyante foog tôt ou tard dañuy retrouver wu waat rek. Donc voilà, dafa rafet nit ñi fu mu amee ñu bëgg leneen tam, am na ñu bëgg lu baax, am na ñu bëgg lu rafet. Waaw, loolu rek la.
Mais tey xalaat ngeen yéen ñëpp benn jour ngeen regroupé génn album?
Waaw, loolu àddunaa ko soxla, loolu mënuñu ko bañ, parce que li gënoon a difficile mooy diggante Assane Ndiaye ak Thione. Te gis nga ku nekk wax na ci lu ne, jëm nañ ci, mais bi Yàlla dogaleen dafa war a jeex, kenn mënu ci dara, jeex na.
Papa, tey gis nga musique, ban message ngay lancé jeunes yi nga xamante ne ñooy doog dugg ci musique? Parce que léegi ku jóg way te lu na neex ngay waye, ñii dañuy génn single, ñii di génn fu ne. Yow papa icône nga, ban message ngay lancé jeunes yi nga xamante ni ñoo ngi doog a jël relève bi?
Xam nga dafa neexul wax, mais dañu am public bu amateur boo xam ne bëriwul ay mélomane, te boo gisee ku jóg way ñu consommé la, jay la, tàccu la, ñi ngi lay lor. Yow mi ñi xam ñi ngi lay tàccu, mbooloo topp ci sa ginnaaw te mënoo dara, xamoo dara, parce que jàngoo. Soo bëggee xam da ngay jàng. Jàng gis nga am na yoo xam ni dina neex nii rek, mais dëgg mooy mujj. Li may digal booy yi mooy képp ku ci bëgg a réussir Def carrière, waxuma siiw pour un an, 2 ans, 3 ans, 4 ans, 5 ans de. Carrière, c'est toute une vie. Ku ci bëgg a def carrière, na nga fexe ba li ngay def nga jàng ko ba mën ko. Gis nga mbooloo mi la topp ñoo la fi bàyyi ëllëg topp keneen. Kenn amu fi mbooloo. Lu la romb xel ya neex nag ba mu jógee dafa yàggul, mais bu jaab yàggee rek gawar feeñ. Da ngay jàng war bu baax ba nga xam ne lu njaab yàgg yàgg yàgg, yow fi nga toog doo bouger. Te loolu talent moo la koy may. Il faut avoir le talent. Même le talent tamit rek ne suffit pas. Loolu Youssou Ndour moo ma ko mës a wax. Loolu rek laa am ci mu lay wax. Nañu jàng, kenn mënul dara, waaye ku jàng di nga xam, voilà.
Nee naa leen waxtaan bi neex na, l'émission tire à sa fin, mais du ma quitté te du ma wax ay projet am, parce que papa, gis na la yaa ngi da sa rukk, am nga si people, yow moom am nga si ay nit, yaa ngi tëgg ñëw, maa ngi suivre statut et tout. Xam naa sax dinaa ñëw incha Allah.
Mercredi yi gaynde la, tous les mercredis. Xam naa tey coronavirus la, xaw ma coronavirus mu ne.
Papa, ñu ñëw ci foofu.
Waa, dinañ ci ñëw. Mais mercredi yi gaynde la, vendredi escale au bord de la mer, tous les dimanches depuis plus de 10 ans Rufisque la Sampal. Yeneen jours yi fu ma am engagement rek door ko fa.
Papa, lu tax gisatuma la Madison? Xam nga ko man sama genre gi nga xam dama naan sol sama carax sax ñëw taxaw.
Waaw, boobu xam nga boobu dafa nekk ci suuf. Boobu Assane Ndiaye géré gu ko, mais léegi Assane Ndiaye moo ko géré. Daf ko defaraat, yéegal ko ci kaw. Léegi moom mooy jouer weekend yi. Man tous les mardis laa fa daan nekk, mais le 1er janvier.
Papa, ak mercredi.
Ak mercredi, wax nga dëgg de. Le 1er janvier ak le 31 décembre yëpp fa laa ko joué. Excusez-moi. Waaw, le premier, le 24, non, le premier, le 31 décembre ak le 1er janvier Madison laa joué. Léeg-léeg bu Assane di bouger aussi, bu dee dem extérieur wala dara wala am programme feneen, fekk man ma libre, may tëgg foofu.
Papa, ñu jëm si li nga xam ne moo lëbee Sénégal fi mu nekk ni lëmbeen àdduna. Ah papa, feebar bi papa, waaw, yéen porte de voix papa.
Li ma ci gis daal mooy ñun ñëpp dañoo war a dellu ci Yàlla, jéggalu ko, parce que ay bàkkaar dina toll foo xam ni nit ñi dañuy dem ba mel ni ku fàtte Yàlla, mu mel ni Yàlla amul wala Yàlla nekku fi. Alors bu boobaa nag Yàlla moom àdduna bi, te nit ñi dañoo war a xam ni indiwuñ fi seen bopp te duñ fi jële seen bopp. Kon yu mel ni bu amee, nit ñi dañoo war a tuub, jéggalu Yàlla, ñaan ko, ndax Yàlla buur bu baax la boo xam ni dafa wax ni wala xadd karab naa bani aadama, lépp lu ma bind rek nit moo ma ci gënal, te nit moo représenté Yàlla ci kaw suuf. Kon nit am na responsabilité bu rëy. Naam, bàkkaar mënul ñàkk, Yàlla moo la gën a xam ne ñun ay defkatu bàkkaar lañ, mais nañuy tiit lu bari, di jégalu lu bari, di dellu ci moom, ndax buur la boo xam ni moo ñu gën a xam suñu bopp, ndax moo ñu gën a jege suñu buumi xol. Kon mbon gi dafa bari na. Dem nañ ba da ngay xanaa da nga naan Yàlla amul, xanaa nañu ragal Yàlla. Nit mënut a ñàkk a def ay erreur, ay erreur. Yàlla moo ñu gën a xam ne ñun ay defkatu ay bàkkaar lañ, waaye li ëpp ci suñuy làmmiñ dañoo war a di tudd Yàlla. Lépp suñuy jëf dafa war a nekk jëf joo xam dañ koy jëmale ci Yàlla, di ko jéggalu, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sangu-sang yi. Loolu ku ko def Yàlla bëgg la, te Yàlla mooy ki nga xam ne boo ko ñaanee mu may la, boo ko ñaanul sax mu meral la. Waaye kii kon dafa baax, soo ko jéggaloo te muy dëgg sax yow mu baal la, yomb na. Yàlla tegul kenn lu mu mënul.
Papa, Sénégal changé na, beneen Sénégal moo ñëw. Rey saa boo xëyee rey papa, jigéen ñi ñuy rey, violence faite aux enfants papa, ñaawteef fi bëri na tam foofu. Foo ciy wax en tant que porte de voix tamit?
Mooy li ma la waxoon rek, ci la ñuy dellu. Sénégal dañ fiy dégg luñ musta dégg, di fi gis luñ fi musta gis. Nit ñi di am fit, di oser. Buñ demee ba ngay dégg ay baal leen ma, ku ñu rey ak ku ñu butteeg ku ñu rendi, yooyu dafa ñaaw. Réew moo xam ne Serigne Touba dafay jaar liggéey fi li mu liggéeyal borom bi mu jógee ci géej gi, di jéggalul Li tàmbalee ke sànqalañ, yaa malik, yaa malikal mulk, yaa man jalla an hawati irhan jani alwara yaa haadi an rata. Kooku nga xam ne bu doon jëmmi boppam rek, kon yaakaar naa ne du daj li mu daj. Réewu maam Baay laay nekk, daal di puus ndox mi mu dëkk, mu puus mu dëkk, daal di dëkkal dëkk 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 seen diggante ndox meeg nit ñi. Maam Alaaji Malick nekk por fii Tiwaawan, ah, ak liggéey bi mu liggéey fii Sénégal, ah, am bu ah, ak nitu sëtu yonent yi nekk fii, ah, maam Baye Niass, maam Baye Niass xal ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ni dëkk Sénégal li fi Yàlla dajale ci ay nitu Yàlla ak ay nit ñu baax. Sénégal daal xam naa ni su ma doon su mën naa ni réew mi Yàlla beral loxo la Sénégal. Kon dañoo waroon a xam tamit li ñu am. Naam sax ñun mënuñoo jox kenn conseil, ndax li ñuy conseil suñu bopp lañ koy njëkkee.
En tant que porteur de voix mun nga
Man kay dama lay wax ñoo yées ñëpp, waaye comme danga maa laaj ma wax sama bopp, ah, wax rek, parce que coronavirus jaaxal na nit ñi te du lenn lu dul mbugal nag, ndax bu dee même bu dee virus bu ñu sànni la ak lu mu mën a doon ci kanamu Yàlla la, Yàlla bàyyi na mu jàll. Kenn xamul, waaye ab jullit moom lu mel ni fu mu amee dafa war a dellu ci boroomam, jéggalu. Te nag xëy na mbon mënta ñàkk sax, ndax bàkkaar yi moom ci àdduna bari na, waaye benn bu baax boo def ñu bindal la 10, nga bind 10, nga def 10 ñu bindal la 100, nga def 100 yëpp ci salaatu ala nabi tamit ñu bindal la 1000, nga def 1000 Yàlla fay la ca la ko soob. Waaye li yomb na. Góor na ànd ak góor, ah, na ànd ak jigéen, maa ngi jégalu, jigéen na ànd ak góor. Yàlla dafa boole góor ni jigéen. Waaye léegi li xew, ah, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne bokkul ci diine, bokkul ci lislaam, te xam nga ni xëy na sax mën naa am feneen, waaye fii réewum Serigne Touba mii loolu xaju fi. Ñu waxante dëgg, nañu tuub. Man njëkke ci man, kenn ku nekk la nga nekkoon xoolaatal sa bopp, nga tuub dellu ci Yàlla. Bu ko nit ñi defee, Yàlla buur bu baax la, buur bu bëri yërmande la, daf noo bëgg. Te jullit nag léppam yiw la, sa dund ak sa dee sax sa yiw la. Kon nag nañ dellu ci Yàlla tey tuub, Yàlla baax na de, voilà.
Papa Ousmane, l'émission tire à sa fin. Nee naa la yow bu ma toogee yow fii ba suba sax du ma doyal, mais papa ña ngi lay remercier, ce mot de la fin.
Ci émission bi, mot de la fin bi damooy kontaan gi ma kontaan rek ci bi ma demee ba gis sama doom. J'ai l'impression que ni maa ngi ak Mandiaye sama kanam tey. Ndeysaan, tey nga yor micro di ma ko dékkal nii, ah, dama fier, dama fier ci yow te di la encourager, di la xamal ne nag c'est pas un milieu facile, mais da ngay ànd ak détermination, ànd ak sa ambition, li nga bëgg. Xale nga, xam nga yow juddoogoo sax, donc tu as l'avenir devant toi. Nga góorgóorlu te nga xam sa bopp, xam fi ngay teg sa tànk. Waaw, loolu rek la.
Dafa am nag lu ma digoon, nee naa ko suy wax yi sax sama xol day tooy, parce que nee naa ko lu yàgg dëgg la, lii dafa yàgg du tey, moo ma yar muy ñëw sunu kër. Ngeen baal ma nag parce que sama xol dafa tooy, sama xol dafa sori. Ah, c'est pas normal sax may def émission nii, ah, di tuur xewal, mais nag c'est normal parce que daf ma yar, mu doon moom ak sama yaay, mu doon moom ak sama tante, mu yàgg loolu. Kon bu toogee rek tey di ma ñaanal ak di ma conseiller, day mel ni sama nijaay moo toog, day mel ni sama papa moo toog. Mu reconnaissant nag, ah, vraiment fu ma gis xëcc ma wax ak man, conseiller ma. Kon yow papa, yow yaa am kóolare te yow fàtte woo dara. Di la wax rek papa, yow Yàlla bu ñu séddale dara sa ginnaaw, nga dund ba fekkee lépp, ba fekkee suñu ay njëriñu sët, parce que yow mérité nga ko te nit ku baax nga. Mënoon nga ma yar tamit te doo ma xàmmee, doo ma xàmmee ko, mais xam naa ne man tu es sans façon, amoo benn problème.
Da ngay kaf, da ngay reem. Ah, man na loolu laa la xamee. Di la ñaanal rek papa, yow it Yàlla nga yeggaleeg sa sago, ndax fu mu nekk nii nag sama xol tooy na, ndax damaa ngeen baal ma nag, mais damaa toogal sama papa. Ah, mais nag waaw, mais nag ah, mënuma tëj te du ma remercier Sophia mi nga xamante ne moo waral lépp, muy sama yaay. Yow Sophia, yow mention spéciale rek. Yow man suma fierté nga pour may bokk yow, sama yaay, sama xarit, sama nduroo waale. Tey maa ngi nii toog ak sa frère Papa Ousmane, ah, di remercier ñëpp, di leen wax nag sama Papa Ousmane nag laa seesi woon. Maa ngi leen di jox rendez-vous ak beneen émission, waaye nag dafa am lu ma digoon, ndax dama tas ak moom Grand Théâtre, mu ne ma dinaa la wayal. Papa, docteur wala droit de l'homme, boo si wax baax na.
Comme ñu ngi ci coronavirus.
Docteur.
Nañ dem docteur. Mani bu ma sañoon baa ma am dogaloo, bu ma sañoon baa ma am dogaloo, bu ma sañoon docteur lay doon. Bu doon ko mu neex yow nga mel na la neex, bu doon ko mu neex nga doon yow lan la neex, bu doon sama sago médecin lay doon. Li ko waral mooy, li ko waral mooy, li ko waral mooy, li ko waral mooy, su ma feebaree nga jiim ci man dara.